Waaj leen ñu dem Kaolack, Maam Khalifa Ñas woote na, bisam mooy sunu yitte fi dunya wa uxraana.
Waaj leen ñu dem Kaolack.
Waaw.
Maam Khalifa Ñas woote na, bisam mooy suñu yitte fi dunya wa.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. حمدا به نكون يوم المحشر في محشر النبي خير معشر، ثم الصلاة والسلام التام على الرسول أشرف الأنام وآله وجملة الصحابة ومن تلا ما أمطرت صحابة، ثم على من فاز منه بالوطر جميع الأولياء سلام كالمطر، غوث البرايا أحمد التجاني ملاذ كل خائف وجاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Di leen nuyu waa site bi ñuy wax Top Info, di leen gërëm ci seet si bi ñu seet si, di ñu laaj ci ay relation, maanaam ay muamala ak ay alaqa yoo xam ne doxoon na ci diggante xalifatul xaaj Muhammad baynahu wa bayna rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mooy tomb bu njëkk bi. Tomb ñaareel bi mooy diggante maam xalifa ak soppeem boobu nga xamante ni mooy Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane. Njëkk loolu, ñu ngi nuyu suñ xalifa, suñ buntu ci mboolem xadara yu sell yi fii ci Léona Niassène ak li ko wër, muy Cheikh Tidiane Oumayma Niass. Di ko nuyu, di yeesal suñu nuyoo ak suñu taalibe ci buntam, ñaan Yàlla mu nangul ñu ko te yéegale ñu ci maqaama ci barke yonent Yàlla Muhammad. Waaw, sang bi, li ngay laaj moom dana neex a tontu. Ki ngay laaj njëkk ngay xam mooy kan ba pare. Góor la goo xamante ne nii mboolem lu góor Yàlla yi di wut am na ko njëkk mu koy wuti. Mboolem lu góor Yàlla yi xam wuti wu ko, da koo fekk si. Mboolem lu góor Yàlla yi di raj-raj le pour xam ci pays yu kawe yi, moom dañ ko sotti. Te loolu kenn rek moo koy joxe, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu koy sotti nag, da koy jaaree ci benn bunt boo xamante ne nii mboolem waliyu Yàlla, mboolem góor Yàlla, moo xam laqtaab nga, moo xam lawtaat nga, moo xam labdaal nga, moo xam lasiyaat nga, kenn rek moo la koy sotti, mooy Cheikhu Tidiane. Yonentu da koy jël sotti ko ko, moom moo koy sotti mboolem nit ñi. Ñim koy sotti nag, ci benn buntu rek la koy jaaree. Mën na koo jox ñu bëri, waaye ki ca gën a kawe mooy xalifatul xaaji Muhammad. Du samay wax. Bim seedee ne Cheikh mooy tëbb mboolem waliyu yi, ñu ne wax bindkat lu mu wax des ko bind. Kon alxattu yabqa dawaaman baada kaatibahu, waaye wa saaxibul xatti taxta al ard madfuunu. Ñu ne ko fala budda bil xatti. Mu ne jëlal mumiddu aqtaabi ahlillahi ajmaihim minul futuuxu lil arbaabil futuuxaati. Cheikhu Tidiane mooy koo xamante ne nii mboolem waliyu Yàlla yi bi àdduna sosoo ba léegi, mboolem ku mos mbaa kuñ mosal, kala mosal ko ko mosal, Cheikhu Tidiane ko mosal. Lii may wax, boo demee ci Jawahirul Maani, dafa am benn cheikh bi muy rañaani di wuti leer yi nga xamante ni ci waarisatul muhammadiya la. Dafa dem ba leer yi tàng tàng woo xam ne di ko lakk. Mu taxaw ne yonentu bi: "Kan moo musa yegg si fii?" Mu ne ko: "Ah, fii de qablaka Jaylaani wa qablaka Xaatimi. Am na ku fi ñëw kuñ daan wax Xaatimi de, moom de maqaamaam kenn gënu koo rëy ci maqaama góor Yàlla yi." Mu ne ko: "Am na ku fi ñëwit Jaylaani." Mu ne ko: "Ndax jéggi nañ fii?" Mu ne ko: "Fii lañ yem. Leer yi dafa tàng, maa ngi ñëw." Damay mel ni ku def xaarijul mawdo, fekk maa ngi lay wax ni mu doon dee Cheikhu Tidiane. Cheikh di continuer di rayante di jëli leer yi. Leer yooyu nag mu am, toogut am ko, yonentu moo ko jox. Baaw Taaha bi ma lam yu'tihi ahadan min al kamali li arbaabil futuhaati. Kon da koo jëli.
Boo demee ci kenn koo xamante ni ci bindukatu tariqa bi la, ku ñëpp xam, muy Ibnu Babal Alawi, bindoon Munyatul Murid, mu ngi koy wax, mu naan: xamdan bi nakunu yowma almachari fi machari nabi xayri machari, thumma salaatu wasalaamu taamu ala rasuli afdali al anaami wa alihi wa jumlati sahaba wa man tala ma amtarat sahaba, thumma ala man faaza minhu bilwatar jamii al awliya salaamun kalmatar. Ñëw nag ne xawsul baraya Ahmad Tijaani malazi kulli xaaifin wa jaani xayral wali arshad al xalaiqa lidaka kaana liljamici faiqa waaye wasitatin baynahumu ila rasul. Kon nga dégg ne wa muwaasata bi muy def bayna ahlillahi wa bayna rasulil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, muwaasata boobu noonu mooy leer yi nga xam ne ñoom Xaatim yi ak Jaylaan yi jéemoon nañ cee joti waaye yegguñ, ndax seen xijaab yi doxoon seen digganteeg diggante yonentu mat na 70,000 leer. Moom rek mooy koo xam ne bëtt na ko, jéggi na ko. Léegi nag ma ñëw ci bi ko Cheikh indee, ñamal ñu ci, ñu naan ci, màndi ci géej yi. Waa géej yooyu nag léegi kan ana yan mbubb yi Cheikhu Tidiane soloon, kan lañ koy ràngal mu sol ko, mu jot ko net? Kuñ ko solal ëpp na la, kuñ ko jox cëkk na la mbaa mu ëpp la, te Cheikh du joxe luy cëkk. Kenn rek moo ko dond mu yem ci net, mooy xalifatul xaaji Muhammad. Te buntu Cheikhu Tidiane boo fi dond lu mat da ngay nekk dof, nekk bëgg goo xamante ni day tolloog li arab ba waxoon: fal xubbu tiflun mata taxkum alayhi yaqul zalamtani wa mata xakkamtahu zalama in lam tutichu baka wa in ataata baga fala yurixuka maxkuman wala xakama. Kon bëgg goo nga yóbbaale pour mun a dond muy benn. Ñaareel ba mooy da nga fay nekk dof. Moo tax anal muhibbu li zaati cheikhi zu walayin bihi kama hamma majnunu sababati ñëw. Ñaar yi foo nga ràngoo ko, nga nekk dof ci bunt bi, nekk fi aji bëgg joo xamante ni dara du la këf lu dul ki nga bëgg. Moo tax nga jàngoon woykat ba naan: abal abbasi qad tahna walaw la sabruna mutna amma fi lxalqi fi lqalbi min shawqin muhayya wajika al asna walaw bil xubbi qad buxtu la qaala annaasu qad junna. Ñaar ñëw na ci benn satru, benn bi ñëw ci benn ajuzu, mooy walaw bil xubbi qad buxtu. Bu nekk lu woon mbëggeel gi ma la bëgg dama ko tudd, wallahi la qaala naasu laa mu xasama ngoog qad junna. Konoon gëñ naa ci Yàlla ne nit ñi danañ ne ñun dañoo dof, te fekk li daloon Xaysi ci Layla moom moo ñu dal ci yow wala ñu raw ko. Kon nga dégg ne wiraasa ci buntab Cheikhu Tidiane da koo dondu. Léegi nag bi Cheikhu Tidiane indee leeri góor Yàlla yëpp a naan nag, mboolem ku bokk ci tariqa bi naan nga. Cheikh nee na mboolem góor Yàlla yi ci suñ géej gii la ñuy naanee, kuñ nàndalu doo naan. Léegi nag bi muy nandal gaa yi, xalifaa ngi naan, waaye bi xalifa di naan kenn naanut, ñëpp lañ taxawal. Waaw waaw, ndax moo leen man, moo leen raw ci buntu Cheikhu Tidiane. Nee naa la ñaar la fa yóbbu, muy dof ak bëgg, ñaar yi mooy dem. Léegi nag dafa naan loo xam ne ñoom naanuñ ko, mos loo xam ne ñoom mosuñ ko. Léegi nag bim naanee nag ba nga xamante ne ni fees na, moo waral nga jàng falaw dara ahla asri maniltuhu min ilahi. Boobu dafa naan ba mandi. Boo mandee nag foo nga sigirlewu taraahu yasxabu min bishrin wa min tarabin thawbal karamati fi ardil kamalati. Kon ndeke balaa ngay def taraahu yasxabu min bishrin wa min tarabin dafa am lu koy waral, mooy naan ci kaas yi ba mandi, sooga nag mën a nekk koo xamante ne nii mooy da ngay nandale di ñuy naan, ngay ñuy mandi, ngay mandal nit ñi ci bëgg Yàlla, ci bëgg yonentu, ci bëgg Cheikhu Tidiane. Kon Khalifa Niass mooy koo xamante ne nii lu dul bëgg yonentu Yàlla Muhammad ñoru ko. Danañ ñëw ci tomb bopp, waaye ñu ngi ci tomb bëgg Cheikhu Tidiane. Bëgg Cheikhu Tidiane a waral bi mu demee Faas, nga dégg ci taarix ñu ne la am na lijaasa boo xam ne Cheikhu Tidiane moo ko ko sax bi siixatil jazmi ala mamari taarix. Amul koo xamante ne nii waxagum nañ ne Cheikhu Tidiane moo ko sax ijaaza. Dañ na salaamun ala alqabri al muniri fi lmubariki salaamun xalifi li dumuci shawaabiki bam jeex. Moom moo taxaw toog Cheikh di ko sax, Muy wax mu koy sax, muy wax mu nekk maanaam ijaaza boo xamante ni maanaam digganteem ak Cheikhu Tidiane amul muwaasata. Muy benn. Ñaareel ba mooy sopp gi nga xamante ni sopp na ko Cheikhu Tidiane, da koo yóbbu ci mu nekk dof boo xamante ne nii lu mu wax ci Cheikhu Tidiane kenn du ko dindi. Ba ci bi muy tontu Mayaaba, gis nga bëggam ak bëgg gi mu bëgg Cheikhu Tidiane, xam ne kii ku ko jàpp waroo am beneen jàppuwaay, ndax fii mooy manhaju salim, mooy tariqul waadix, mooy jàpp ci Cheikhu Tidiane. Moo tax bi muy wax mu naan ko: amma dara min jahlil murakkabi bi annahu bi sabbi sibt nabi ila ihtidaami xatmi al awliya wa mazaja nukra bi laftira. Maanaam Mayaaba li ko nax mooy dafa jàpp ne moom Cheikh benn waay la boo xam ne dafa ñëw rek bëgg fee indi diine ju bees, bëgg fee indi tariqa ju bees, alors que demeewut noonu. Maanaam Cheikh sunna bi yonent Yàlla Muhammad lay dundal. Hada sunnatul akwaani mooy ro lim fi indi, nga xamante ne amul lu jéggi diine, amul lu jéggi sharia, waaye fees dell ak xaqiqa. Te nag ku fees ak sharia te doyloo woo xaqiqa doo dem, waaye ku am xaqiqa te méngoo ak sharia it doo dem. Kon qad jamaa alshariata wal xaqiqa, looloo tax bim ñu indee ñu segg ko mu méngoog diine ñu jël ko. Waaye damay wax ne bu doon Xalifa Ñas rek moo bootu ci ginnaawam, konoon du ñu am problème. Waaye kuñ fekk Aliyu Tamasini bootu ca, wa man tamasini ala al buldaani allat bihi baiduha wa daani wa xasunat axlaaquhu wa shukirat afaaluhu id azumat wa kathurat mawa almasakini maa alufaati jammu alataaya xasanu sifaati haadi albalidi aljaacili algabiyi ila itibaaci sunnati annabiyi muwaddixun li mushkili almacaani min gaamidi alkutubi walmacaani yuqarribu alaqsa bi lafdin mujazi wa yubsitu albazla bi wacdin munjazi yalufu aldaifu walmuridu yaxaafuhu aljahilu walmaridu yacfu an almujrimi ma ajramahu wa taalama naawalahu karumahu yuhibbuhu alsaidu wattaqiyu yubgiduhu alxabiisu wassaqiyu yawi ila diyaarihi alfaqiru wa kullu man laysa lahu naqiru fa gayruhu yuxbiduhu alganiyu wa abduhu zu nasabi saniyu tara albawaadi kullaha walxaadira lil istifadati ilayhi xaadira. Kon nga gis ne Aliyu Tamasini mii ak maqaamaam yu rëy yi yëpp ak mboolem seede yuñ ko seedeel, dane kenn rek moo ma mën a boot ci kaw suuf, mooy sëtu yonent Yàlla Muhammad bi nga xamante ne nii moom mooy mumiddul aqtaabi ahlillahi ajmain minul futuh lil arbaabil futuhaat yi, kookoy Cheikhu Tidiane. Nga gis ne Ali Harazim mi nga xamante ne moom la waa ji waxoon ne sifu li habibi ma ulaqi fi l hawa fa inna fuaadi kaada yafna min al jawa asaawa asaawa an yajuuda bi atfatin wa yaqsuru ma qad maddahu bi yadi nawa. Muy wax naan wa ma xaana ahdan laa wala xaana mawthiqa xalifa siqaamin laysa yulfa lahu dawa. Te seede yii ñu ko seedeel Harazim, nga xamante ne nii kuy wër ponkal boo ñëwee ba ci moom dëpp, dane kenn mënu maa boot kuy cheikhu ku dut Cheikhu Tidiane, moom rek moo maa tan. Nga gis ku mel ni Sukeyru Ja mii nga xamante ne nii moom kuy wër daj dëpp ba yegg ci moom dëppal, moo bindoon hamdan liman awdaxa zi tariqa an tijaniyatu lil xaliqa wa jaala al axza laha ibada in sadaqa al murida fi l irada wa jaala al fawza laha manuuta wa sirruha tuula al mada maxuuta wa xassaha bi ashrafi al mazaya nisbatuha li kaamili al ataaya. Mu tuddee ko durratu taaj, nasru durratu taaj wa ujaalatul muxtaaj, muy sharx mu def ko ci góor Yàlla googu nga xamante ne ni mooy Mawlaaya Seydi Ahmed Tidiane. Mu ne kenn attanuma ku dul Cheikhu Tidiane, ci lay bootu. Waaye dafa am keneen ku ñëw koo xamante ne dafa jommal mbooleem ulama wu anasira, muy Maam Khalifa Niass, nekk adib, nekk faqih, nekk nuxaat, nekk lugawi, nekk shaacir, nekk mufalliq, nekk fannaan, aalimu kulla fannin yatasarrafu fi kulli funuun. Waaye nag bi mu yéemee gaay yi nag dañ doon xool fan lay bootu. Mu ne man sama ginnaaw gii ku ma ko wéer nga daanu, kenn rek laa ko mën a wéer mu jub kocc te du wàcc, mooy Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane moomu mu weer léppam mooy wéerukaay bi, moom la ñuy defal bis bii nga xam ne mooy ziyaara Nga xamante ni ziyaara du lu dul ziyaada. Nga xamante ni ziyaara moo ko yóbbu woon Faas, mu amee ca ziyaada. Kon ku ziyaara ci Léona Niassène ngir bis bi, danga ci amee ziyaada. Ziyaada bi nag, sawaan kaana danga koo gis wala sawaan kaana gisoo ko, ziyaada lay doon rek. Léegi nag Maam Khalifa Niass mooy koo xamante ni juddu na fi mu war a juddoo, jàng mbooleem li nit ñi di jàng, xam mbooleem li nit ñi di xam. Déglul, Sénégal dañoo réeree Maam Khalifa, ndax dañ koo kal ci benn côté boo xamante ne nii mooy wàllam li ñuy wax poème, muy shi'r, te fekk jéggi na ko. Boo jàngee Shu'araa'ul Jaahiliya, jàng Kibritul Ahmaram bii nga xamante ni nii tur wi rek moo njëkk a yéeme, doo dox ba fekk ko ci kaw suuf si. Indi na ci baat yoo xam ne da nga dox ci shu'araaw, mbooleem téere lu xëy doo ko ci fekk, ak façon wëyin wi nga xam ne moom lay wëy. Muy benn nga dox ci biir Kibritul Ahmar, nga fekk ci baatin boo xam ne day wëy benn bay tënk ci mbooleem lu alamaul asraar yi di jàng. Li may wax, ñiy jàng lasraar xam nañ ko. Moo tax boo yéemee, boo yëree bayitam wala ñu la koy wéyal, nga toog nekk arab boo xam ne arabul fusxa ngay wax, di yéem ñëpp ci luxa. Boo ñëwee Khalifa Niass wax loo xam ne ci sa luxa doo ko xam. Moo waraloon mu ne: yaa biidu, yaa suudu, yaa urbun wa yaa ajamun, fatu ilayya li axdil wirdi wa diini. Am luñ fa xasafee ngir wëy wi, waaye waaw yooyu yëpp ataf la. Wa axdil ilmi wa axdil asraari wa axdil anwaari wa axdil maarifati wa shurbil, yaa ngi dégg ka kuus yoo xamante ni min xadaratil ilahiya. Yooyu yëpp mu gàttal woyu ne li axdil wirdi wa diini, waaye fatu ilayya bi amwalin wa anfusikum. Amwaal nag fii ñu bëre koy firee alal, waaye daanu nañ. Dafa bokkoon ci maa lii, baat boobu ñëw ci Ibnu Baaba, ñu ne maa lii nuñ koy firee, ñu ne ku ko dégg dégg Ibnu Baaba, ku ko déggu daanu nga. Maa mooy la nga xam ne lii ñeel na ma ci asraar, yow Cheikh yaa koy dondu. Bi am waali waxut alalu koomu adduna dunyawi yi, maanaaw asiyaaw dunyawi yi nga xamante wa mal xayaatu dunya illa mataaul xurur, waxut loolu. Lim bëgg a wax mooy maarifatul billahi, maarifatu billah, xaqiqatu Cheikh Tidiane. Ku ko bëgg a xam di nga wàcc ci xadara bi mooy Léona Niassène. Xaqiqatul ilah, ku ko bëgg a xam fii ngay ñëw. Yonent Yàlla Muhammad xaqan, ku ko bëgg a gis fii ngay ñëw. Moo tax mu ne fatu ilayya bi amwalin wa anfusikum. Bu ngeen ñëwee nag ba naan mboolem kaas yi nga xamante ne dañ koy nandal ku ne, mboolem kaas yoo xam ne ku ci ne ku ko naan boo taqamti ko dootoo bëgg a jóge fii ba faw, li kay tafuuzu nag. Bu ngeen ñëwee bañ nandaleen loolu, wallahi kon ngeen gis ne nag yéen texe ngeen, wala da ngeen bokk ci ñi texe bi nay lil fatxi fil xiini xaalan ajalan ngeen koy gis. Kon daal ci gàttal, digganteem ak Cheikhu Tidiane alaaqa la boo xamante ne ni alaaqa gënu koo yàgg, alaaqa gënu koo wir, alaaqa gënu koo dëggu, alaaqa gënu koo sax, alaaqa gënu koo wóor. Te jàpp gim ko jàpp nag mooy kóllëre, ndax Alquran waxoon nañu wa awfu bi aadi, ndax inna wa awfu bil aadi, ndax inna al aada kaana masulan. Comme que dañ koy laaj nag, nañ ko sàmm. Ñu nag Cheikhu Tidiane démb la woon, bam ñuy nandal kaas ya boobu du ci xadara bii, bam koy nandal góor gi du ci xadara yii. Te bi muy wër di dem Faas, bim naan tajuubu bi barran wa baxran safainan, xam nga lu ko waralam? Ngëlmaande loolu yëpp mooy maarifa giñ ko sol, mu naan leer yi nga xamante ne nii, parce que day dond yonentu Yàlla Muhammad. Te yonentu ku ko dond foo nga fees dell ak ki ngay dond, da nga koy mat ba ku la gis xam ne kii nga dond. Léegi nag bi muy dem mu naan ko maa ngi wër géej géej jéeri ji, waaw léegi nag man dama miir, maa ngi ci àllu manding yi, gisuma benn yoon bu may tegtalu, réer réer goo xamante ne nii, waaw kenn xamut, munumaa gis benn mandarga boo xam ne dana ne ma fii laa war a jëm. Foofu dafa am lu muy wax, mooy ci xadaratul ilahiya, maanaam dem na ci xadara ba wàcc fa, nekk fa koo xamante ni moom lañ tabb mboolem garaat yi, garaat yi diis ci moom, Donte mujj naa xoyof, ndax ko ànd ak Cheikh lépp xoyof, moo tax nag mu mujj a mel ni koo xamante ne nii maanaam dafa réer. Beneen bi mooy seede goo xamante ne nii day wëy loo xamante ne nii mbooleem ulamaaw yi dañ koy wëy ci ay junne bayit, moom mu ñëw tasal ñu ko. Xam nga alfu alfi min baadiha alfu alfi laysa yulfa hada li gayri alhabibi. Xam nga loolu gàtt na, leer na. Da ngay ramu junne ci wàllu yaay, ci wàllu baay, ndem nekkuñ ko bañ Cheikhu Tidiane. Moom la ñuy tëkkal. Boo demee mu ngi continuer di wax, di wax, di nangam. Xoolal benn woykat dafa ñëw ne: wa allamana ahkaama diina ilahana wa yujiru minna man tala ayima ajri wa daama bi xifdillahi ayahu indana falasna naxaafu alyawma aqibata al amri ka mithli nasara walyahud wa man mada fa baa'u bima baa'u bi min azal makri wa min mulkika aljannatu wannaaru wallazi li hazi wa hazi min saidi wa di xusri wa mimman baad taxtarta muxtaaruhum lana. Maa ngi ñëw. Wa sayidi man yaati ila mawqifi alxashri wa xiina jacalta al awliya la hudan lanaxtarta xubba almustafa saaxiba alfaxri wa daa qutbuka almaktuum an kulli aarifin salili nabi lhashmi bila nukri ani Ahmad Attijani xilman wa rahmatan shafiu saatillahi fi lxashri wannathri gadan cheikhuna yarqa. Fii la wax ji commencé. Min annuuri minbaran li dira ma qad kaana yaktumu min sirri yunaaduuna ahla alxashri naan ey qumu li tanduru mumiddakumu ma minkum ahadun yadri. Góor gi ne hunaka tara man kaana yunkiru naadiman wa yushkiru zu taslimi shukran ala shukri li cheikhi damanatun atad an nabiyina tadullu ala tashrifi rabbi lida alxabri wa min daka ma ata ala yadi jaddi jamii bani cheikhi min alfatxi walsirri wa fi alfi alfin kulli fardin min allazi nama shafiun wal amnu fi di min alfaxri wa min zaka ma ata li axiri wirdi ila gayri za ma yatul ala shi'ri. Gis nga fi mu dalee ba fii mu ngi koy woy, te moom tënk na ko ci benn bayit pare. Kon lii la ñuy wax ne mooy fasaaxa. Waxuma sax fala fasaaxa, waaye waxam doo ci fekk lu dul xawlun baliix, ndax fasaaxa ak balaaxa bokkul. Maanaam waxu balaaxa, fasaaxa dañ ciy fekk da nga fasaaxa te doo balaaxa, waaye da nga mu sa wax dana mubaalaxa langaale fasaaxa, ndax balaaxa mubaalaxa moo gën a jotal ku wax ju fasaaxa. Kon daal Khalifa Niass waxam a ngi noonu, laa tuaddu wala tuxsaa ci digganteem ak Cheikhu Tidiane. Kon loolu mooy lu ñu amoon di ko wax, di ko leeral ci digganteem ak Cheikhu Tidiane.
Waaj leen ñu dem Kaolack, Maam Khalifa Ñas woote na, bisam mooy sunu yitte fi dunya wa uxraana.
Waaj leen ñu dem Kaolack.
Waaw.
Maam Khalifa Ñas woote na, bisam mooy suñu yitte fi dunya wa.